Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñ borom dolli ko lool, yàggal te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa konam Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenna, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Di siyaar mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñu ñëw fii nga xamante ni tey ñu taxaw fii nga xam ne tey mooy Mbàkke Xewar. Mbokk yi, fii ñu taxaw, xam ngeen ne moo nekkoon stade ba woon. Serigne Mountakha Mbacké jël liggéey bi jox ko njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda jiiti ci, muy kër Sëñ Touba, muy jàkka, waaye muy daara Alxuraan. Gis ngeen bi ñu ko tàmbalee ak léegi liggéey bi fi mu toll. Gis ngeen mbokk taalibe yi ñi ngi xëy di liggéey, waaye sëriñ bi ñu toog ab diir ñu wàcc waatoon liggéey bi ngir yeneen ndigal. Waaye sëriñ bi toogaat ba mu yàgg mu ne damaa bëggoon ñu sumbaat liggéey boobu, fas yéene ci ànd ak mboolem taalibe. Moo tax tey jii ci mardi ji ñu xëy si fi fajar. Waaye gis ngeen mbokk taalibe bi ñu xëyee ñi ngi ci gasaas bi, ciment yi, gis ngeen briques yi ba ñi ngi koy doon roñ boobu ba léegi. Bâtiment yi gis ngeen mi ngi noonu ci ginnaaw, mel na ne li ci des sax bëreetut, raax moo ci des ak lu jëm ci wàllum karo. Kon noonu la ñuy ànd ak yéen ñu dugg ci biir xool liggéey bi fi mu toll ak mbokki taalibe yi fi ñu ko àggale, ñëwaat ak yéen incha Allah. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen bâtiment yi fi mu toll. Ñu ngi ci yenn ci lenn ci bâtiment yi ñu fekk fi murid yi, ñu ngi nii ci raax. Ñu toog taxaw ak Baye Ibrahima Gueye, bokk ci mag yi murid yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. Baye Ibrahima, liggéey bi fan ngeen ko wàccee woon ak bi ngeen ko jëlaatee fi mu toll ak mbokki taalibe yi, mel na ne ñi ngi toll ci étape bi nga xamante mooy wàllum raax bi. Loolu yan xalaat nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ ko ñaan Sëñ Amdi Moodu Mbenda, noonu lañ ko ñaan Sëñ Amdi Moustapha Lo moom Sëñ Bay Lo mi nga xam ne mooy suñu wasila. Liggéey bi moom fi ñu ko taxawale woon, dañoo ñëw ba nga xam ne xam nga ndigal moom day weeru koor gi moo taxoon ñu taxawal ko, te koor comme Sëñ Tuubaa moo ko santoon Cheikh Ibra, muy loo xam daa bokk ci biir Baay Faal gi. Moom ndigal lu mu réeree bu koor ñëwee buñ ko ci mënta bokk dañuy taxawal liggéey booba dem ca koor ga. Looloo waral tàmbali woon nañ nga kuule nañ ñetti bâtiment yi, kuule juróom benn mbaar yi, ba tàmbali woon raax bâtiment bi ci ginnaaw bi nga xam ne mooy bâtiment bi féete penku. Bañ koy raax ba ci digg bi nag sëriñ bi ñëw ni kon da ngeen di ñëw maanaam toggi ndogu yi. Bañ toggee ndogu yi nag ak ndigal yi jaaraat ci digg bi, Tabaski yeeg màggal geeg gàmmu gi. Ba mu jeexee nag sëriñ bi wax ni kon da ngeen di ñëwaat nag maanaam fas yéene eggale liggéey bi. Fi mu ne daal li ñu fas yéene mooy fas yéene raax bâtiment yi, finition ko ba mën koo jébbal Sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, te ñaan nag mu fekke ko, ñun ñëpp ñu fekke ko. Foofu daal fi mu ne mooy étape bi nga xam ne tey, ndax tey jii tey lañ tàmbali.
Waaye xam nga Baye Fall moom amul tàmbali naan dañuy def lii, dañoo tàmbali rek daal di ñëw, ñii safo, ñii tàmbali raax, ñu ne ci raax bi. Ñun Baye Fall noonu la ñuy liggéeyee. Liñ naan ubbi tey jàng tey, Baye Fall foofu la ne. Ñun amuñu waaj, ndax Baye Fall moom foo ko fekk jekk, ndax ñun ndigal rek mooy sunu mbir, ndigal rek mooy sunu mbir. Moo tax tey jii lañ ñu woo, ku ñëw fii da ngay defee ni xëy nañ fi ay fan ci raax bi, waaye tey jii lañ ñu woo. Biñ ñëwee, ñi nekk ci defar dal yi, ñi nekk ci raax bi, bu ko defee ba gis nga moo tax raax nañ fi lii. Te lii dañ ko fas yéene defee ba bâtiment bi ci ginnaaw nii. Li ñu fas yéene mooy bala ñu koo génn dañ koo raax ba mu egg, karo ko, defari buntam, daal di songu mbaar yi ci kanam. Bu ci jeex rek ñu songu ba ca des ba liggéey bi ak jàmm. Loolu daal la ñuy ñaan sëriñ bi dimbali ñu ci, mooy sunu taxawaay.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, kon ba léegi rek ñu ngi ci biir liggéey bi, ci digg waar wi. Xam ngeen ne nag fii mooy magasin bi nga xam ne fii la mboolem jumtukaay yi ñuy liggéeyee fii lay jóge. Gis ngeen ci suñ ginnaaw nii ak ci suñu wet, lépp loo xamante ni rek mbokki taalibe bi teewoon nañ ko, fii lay jógee, muy magasin bi. Sëñ Maxtaar Ñang moom moo jiite magasin bi. Sëñ Maxtaar, nan ngeen taxawee liggéey bi ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ak murit yi? Mel na ne fii la ñuy soxlawoo li ñuy yittewoo, te yéen yéen a fi nekk di ko, nan ngeen ko taxawoo loolu?
Waaw, ñoo ngi nuyoo di siyaarewaat murit yëpp, di ñaanal jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, yàggal fi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Menda, dolli ko wéral, yàggal fi njabootu borom Tuubaa ak Seera Fall gépp, yàggal fi it Cheikh Fallou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ànd koog njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp. Magasin bi nag moom, ni nga ko waxee rek, bari na jumtuwaay yoo xam ne murit buñ ko soxlaa fii lañ koy jëlsee. Fii nag moom maa fi nekk ak sëñ Modou Ndongo ak sëñ Mandela Fall. Sëñ bi ñetti murit la fi boole, ñu nekk ndoo fi. Léeg-léeg sax bu amee ku bëgg a am yu mu doxi te ñëw, mën fee bàyyi kenn wala ñaar mën a dem ci yooyu te ñëw. Waaye mbooleem matériel boo xam ne nag ñëw na ci liggéey bi, ñun la sëriñ bi woo teg ko sunu loxo. Bu ko defee ouvrier yi lu ñu soxla rek ñoom it fii lañ koy jëlsee, bu ñu liggéeyee ba noppi delloo si, waaw.
Da ngeen a am ab jokkoo seen diggante ak ñi ne fële ca gaasaas ba saa yu ñu soxlaa dara ngeen mën ko yëg?
Waaw, ab jokkoo am nañ ko. Léeg-léeg tamit sëñ Modou Jonn mi nga xam ne moo yor microcentral bi mooy jottali, ndax ñaare buñ soxlaa ciment, bu dee ouvrier yi ñoom seen biir yor nañ ay appareil tolkuwat yooyu moom ñoom, bu dee ouvrier yi ak ñiy gazé ak yooyu, ñoom ci la ñuy jokkoo. Waaye man nag ñaare li ci ëpp sëñ Modou Jonn moo may jottali. Bu dee lu jëm ci wàllu ciment, Modou Jonn bu ko waxee rek ma dégg. Waaye bu dee matériel nag, ouvrier yi léeg ñu woote téléphone mbaa ñu yeble mbaa ki soxla ñëwal boppam. Bu ñëwee ñu jox ko li mu itteewoo, bu liggéeyee ba noppi delloo si. Waaye bu dee ciment bi moom, li ci ëpp sëñ Modou Jonn bu waxee rek dañ koy dégg. Bu ko defee murit yi ñëw ñu yen leen saako yi ñu soxla, nu yóbbu, ñu toogaat di déglu ndigal, waaw.
Ñu gis ne murit yi bu camion bi taxawee niñ koy sexatoo.
Waaw.
Ak buñ accès ba fii ni ngi leen di organiser, ñiy jaar fii, ñiy jaar fii, loolu tamit mel na ne organisation am na ci.
Waaw, ndax ciment bi moom léeg-léeg comme lu ci mel ni bis yi, comme bisub tey bi muy bis bu njëkk bi, wala lu mel ni àjjuma yi nga xam ne mbooloo mi day bari, bu dajeeg ciment di fi wàcc ba dañuy am taxawaay nag, ndax gars yi dañuy yenandoo dugg seendoo ci magasin bi, ñun ñi fi nekk di pile ak di leen taxaw ngir moytu ciment bi di tojog yooyu. Moom daal dañuy jéem sunu kéemtalaay kàttan rek, sëriñ bi nag moo ñu ciy gàttandoo. Waaye murit yi moom ñaare ak seen pasteef ak seeni àll, léeg-léeg ñuy yenondoo songandoo la noo xam ne day metti lool. Waaye nag bu ko defee ñu dañuy ànd ak dal rek di pile, di leen bijjanti ba ciment bi dana, boo amee luy tojit nag danañ fexe ba du bari. Waaw, noonu daal la ñuy def.
Fi mu ne soxlaagun ciment.
Waaw, fi mu ne nii ciment kay soxla nañ ko, ndax gannaaw dañoo toll ci raax, te raax li muy jël ci ciment dana bari. Wàllu karo la tamit, li muy jël ci ciment dana bari, te bâtiment yi gis nga ko daa rëy.
Te bâtiment yi war nañ tabax seeni kees. Kon fi mu ne mool sax danañ ko defaat. Kon nag ciment bi moom yitte woon nañ ko lool. Moom daal na lépp ñëw, ciment ak béton ak fer daal moom ak mbooleem jumtuwaay yi moom, addiye yi daal nan na lépp ñëw rek moom, bu dara taxaw. Carreau cher na, peinture cher na, li jëm ci porte yi, aluminium yeeg métallique bi, lépp cher. Waaw, fi ne nii liggéey bi fii mu toll moo gën a kii, ndax daa mel ni ni ma ko déggee dañoo bëgg lii ñu tàmbali woon àgg colet, ñu door a tàmbaliwaat leneen. Kon mën nañ ne ci wàllu finition lañ nekk. Loolu nag lu moo gën a diis sax li jàll boo dee seet. Waaw, kon nag na murit yi gën a jàppaat rek te xam ne moom li nu yor fii ak joxuñu ko sëriñ bi rek moomuñu ko. Ñu góorgóor rek, lu ñu am rek ñu njëkkanteeg àdduna jël jox sëriñ bi, ndax li ñuy jox sëriñ bi moom mooy liy jëm ëllëg. Li ci des nag àddunaa nu koy jëlal, te fam koy làq moom yaakaar naa dootuñu ko gis. Mook ñam waaye lekk reesal ko fi barabayam dootu ko bëgg gëstu xool ko. Li ñuy jox sëñ bi daal mooy sunu alal. Waaw, ñoo ngi siyaaraat baax di tuub ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Jaajëf Fall Ndiaga.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, kon ba léegi rek ñu ngi ci biir liggéey bi. Gis ngeen fi ñu taxaw mooy fi nga xam ne fi la ferraille bi nekk. Fer bi fi lay jógee, mbokki taalibe bi fi lañ koy defaree. Luñ ci soxla woo it fii lañ koy laaje. Ñu taxaw ak sama baay mu jiite liggéey bi, di ci jàmbaar lool nag, ñu ràññee ko ci bu baax a baax. Baay, nan nga taxawee liggéey bi fii ba liggéey bi agsi fii tey, ba mu tàmbalee ba léegi, ak mbokki taalibe yi nga àndal liggéey bi?
Waa, jërëjëf. Laaj bi rafet na, tege na ci aw yoon. Man Baye Modou Mbaye laa tudd. Liggéey bi nag, Yàlla daa dogal bi ñu koy tàmbalee, ki nekkoon fii tey jëwriñ mooy Sëriñ Mapenda Diop, ànd ak gune yi nga xam ne nag dañoo yaru lool te déggal ko te nangul ko. Bi mu fi jógee nag, xañ na bu ma ko matut ak bu ma ko matee yëpp man lañ fi teg. Xañ na gën koo man taxul, gën fee yàgg taxul, waaye ëpp naa leen at. Ñu def la mag ña waxoon, mooy waccal saxiru naa yu waxiru kabir, waccal kabiru naa yu yenu saxir. Kon ñoom wegel googee lañ ma jox ba tax ñu ne ma kaay jiite ñu. Luñ fi soxla man lañ koy laaj loo. Maay dem ci sëriñ ba wax ko ne nangam kat ci feer soxla nañu ko. Bu dee nangami tonni fer 12, man a lii lan soxla. Bu dee fer 6, man a lii lan soxla. Bu dee fer 8, man a lii lan soxla. Ba fer 14 dañ ko fiy jël ba liggéey bi tàmbalee ak léegi. Yàlla dogal na it nag ñii fi xëy si ñëpp, xëy mi lu ñu sawar la. Xam nañ ne Cheikh Ibra lañ koy defal. Wér nañ ko ne it ne ñemewut bor daa am pay. Amul kenn ku fi say xëy si sam xel ne ci dara. Boo xëyee fii ngay xëy ba wàcc jot, wàcc leen, wàcc jot na moo la fiy jëlee. Amul lenn loo xam ne di nga ko fi itteewoo lu dul ngërëm li nga xam ne moom la ñuy séentu ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall képp ak lanaat.
Mel na ne liggéey bi xaw naa cate lool fi ne ci wàllum ferraille bi.
Waa, liggéey bi moom fi mu ne nii ci jamono yi ñu toll fi mu ne nii moom soreetul, ndax appui yi nga xam ne moom la ñuy def ci mbaar yi fi mu ne tey ci loolu lañu xëy. Waxaguñ ñu nag leneen, ndax dañoo wax ne dañoo bëgg a yeggale lii fi nekk, nga xam ne dañ koy defar ba def ci courant, def ci ndox, def ci ay carreaux, def ci li ci war a dem lépp, def ci bunt yi, grille, tout ça, libéré ko. Waaye nag boo loolaa nag boobaa nag daa war a am ay dagg-dagg yoo xam ne dañ koy dagg kër gi. Buñ ko daggee nag, benn tabax boo gis nii ak mbaaram kër ak boppam la, dog daaraay boppam la. Buñ koy daggaat nag boobaa bu ko ferrailleurs yi dinañ jëlaat benn kii bu mag boo xam ne nii moom it day defaraat poto yeeg, defaraat séance yeeg, defaraat leneen li nga xam ne moo ci war a topp. Waaye fii daal fi mu ne nii foofu lañ toll ci étape bii ñu wax daal ne lii la ñuy def, foofu lañ ci toll moom, waaw.
Fa la ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi rek ñoo ngi ci biir waar wi, ñu taxaw ak Serigne Assane Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw, di jëwrin, bokk ci jëwrin yi, di jiite liggéey bi ci lu bëree bëri, ñu ràññee ko lool. Saa yu ñëwaan fii nag, Yàlla dogal mu yëkkati kàddu yi soññee jëmee ci mboolem mbokki taalibe yi. Kàddu googu nag lañ koy joxaat tey ngir mu soññiwaat ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, rawatina liggéey bi nga xam ne fi mu ne mel na ne finition moo ciy bëgg a des, te finition mel na ne mooy liggéey bi.
Ah, liggéey bi moom yaakaar naa murid yi xam nañ ko bu baax a baax. Ndigal yu baree bari jaar na fi, waaye ndigalal Sëñ Tuubaa nag moom laa saa bu dikk lu dikk luñ mujj a dikk rek gën a yees ci ndigal yi mu joxe woon. Ah, Yàlla dogal na nag li des mooy ñu defar liñ defaroon ba noppi, liñ tabaxoon ba noppi, ñu def ci ay bunt ak i fenêtre ak i carreau ak i gris. Loolu nag ku ko wax xam ne ne xaalis bu baree bari lay laaj. Murid dañ ko sas itam, muy général mi nga xam ne moom lañ ko sas, moo ñi mu àndal. Ah, daa nekk ci bopp ba rek sëriñ bi tudd ko, waaye murid yëpp lañ ko sas. Kon nag na murid yëpp xam ne général moom jiitu ca yëf ya kat ñu tudd ko, dañ ko munta ñàkk a tudd. Sëriñ bi tudd ko, moo tax ko waxi tudd ko, waaye na ngeen xam ne yéen ñëpp lañ tudd. Kon fa am murid ne na xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo ca mën a def bu ko naw mukk, ak lu mu rëy rëy bu ko naw, ndax bis bu la sëriñ bi fayee rek la nga ca defoon da nga naan bu ma yëgoon def lu ko ëpp. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax ba li sëriñ bi bëgg ñu am ko. Saa bu amee li sëriñ bi bëgg rek, liñ bëgg ñun ñëpp daan ko am, incha allahu rabbi. Waaw. Yeneen ndigal yi ci nag mooy li nga xam ne dañ koo bàyyi ñëw fii, waaye bàyyiwuñ ko nag, muy ndigal yi nga xam ne ci biir dëkk ba la ne sëriñ bi, muy tere yi sàmm war may Touba. Sàmm war may Touba jotuwut ak liggéey bii ñuy def dara, ndax lépp ci ndigalu Sëñ Muntaxa la. Kon may wax sama bokki murid yi ak fu waay mën a ne ak ñi Sëriñ Touba defar seeni maam, nañ gore. Gor kat day gore, ndax gannaaw li ñu yor moomuñu ko, Sëñ Touba leen ko jox. Nañ fexe ba li Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bii ñu ànd ko ak Baay Faal yi xeex ko ba mu jóge fi. Waaye doon doomi kilifa ba noppi kat dem tabaxu biti, tabaxu ak kër, rafetal ko, def ko héberge, dégg nga, loolu rafetul, jékkul, jaaduwul, te am na ci dëkk bi. Te Baay Faal yi kat dañoo bari sutura, waaye bu doon xawi ay sutura kat kon musiba am, ndax am na kër yoo xam ne jële nañ fa ñuy caaxaan te ñoo ko moom ay kilifa lañ. Kon nag nañu bàyyi xel ci loolu, xam ne kat ndigalal Sëriñ Tuubaa la. Ku bëgg nag gudd fan wala nga bari wërsëg wala boo liggéey doo am genn gàllankoor sa digganteeg sa borom, nañ sàmmale Sëriñ Tuubaa dëkkam bii. Maa ngi woo ñëpp nag ci liggéey bi. Liggéey baa ngi nii, ñu ngi woo ñëpp, kenn ku ne ku munta ñëw sa wërsëg mën naa ñëw. Léegi Wave am na, Orange Money am na, am na yeneen xeeti yi ñuy yónnee yëpp am na léegi, te lu waay def ñu defal la ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ah, dégg nga sëñ Moussa.
Waaw.
Xam nga asgor.
Waaw.
La gën ci bu amee.
Waaw.
Sun ba baax ko mu xam la am.
Mu xam la mu am.
Waaye bu waxul ma gor soo xam ne la am xamu ko. Xam nga noo gën leen ku dul nun lu mu am. Ma léegi nag suñu gàcce nun murid mooy. Waraatu njool seer faal mooy kenn ku tàmbali dara. Ndax loo tàmbali lu ne, bu àggee àggalu la yow. Xam nga li baaxam. Loo am la jox borom yoon wi. Borom baatum ndigal bii. Bu ko defee nag, loo tàmbali ne ma ngi ci biir loola. Bu li àggee sëlib àgg. Waaye loo beru tàmbali ko nag, suñu saa si du àgg neel murid yi. Loo tàmbali, xam nga loo àgg te jëriñoo ko. Xamoon nga ne moog loo tàmbali lu yemam.
Ñoo tam ñoo yem. Dégg nga sëñ Ablaye.
Waaw.
Loo tàmbali mu àgg te jëriñoo ko.
Ah, Moo ko tàmbali loolu.
ndax xamoon nga ni.
Mbaa loo tàmbali gën ko sax, ndax la nga tàmbali moom la nga ko doon defee ma nga denc sa jiba. Waaye li nga fa def ko, rawatina ma xam nga waxuma ak ñii fii saa bopp lay waxal. Xool mbaar mi maa ko moom. Man la ko def, xam nga lu may defam ku xëy ñëw jox ma dara. Su fekkee su ma noppee teggee ak moom nag, du ma baax, du ma baaxlu, du ma baaxle. Loolu lay bañ. Man damaa moomul sama àll. Te itam xam nga day wax donc xam nga balaa ko sa maa dërëm ma man li may def nag. Waaye ku mënul amul ay waxam du sax. Waaye ma ki ma bind xam ne sama xol bii nii, xam nga lu doon sama ndam. Ma def na sama waajur defoon. Ban sasee kër Seer Fall 12 million.
Waaw.
Muta mu dem jaay ko Ndakaaru. Man nag damaa moom li ma dëkkee. Ne wax naa ñii ñuy ma. Soo ko moomoon de, soo na ko jaay loolu jaay ko. Waaye ginnaaw moomu ko. Xam nga ñuy sot ma seeti waaye kon ma dagg seen lu man.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Bâtiment yi suñ ginnaaw gis ngeen ko, mel na ne fi ne finition moo ci bëgg a des, waaye xam ngeen ne jëwriñ Seydina Omar Seck général mi nga xamante ni moo jiite alal Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi joxoon ko wàllum lépp loo xamante ni lu jëm ci karo yi la, mu fas yéene ko ànd ak nag mboolem Baye Fall, mboolem taalibe. Sëñ Moussa Sylla Baye Fall moo toog nii ci ay kàddoom, kàddu yu soññee ci yoon wi, mu nekk ci ku ràññeeku lool ci sëñ bi. Sëñ Moussa, lan nga ñuy baaxee tuuti ci jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllum karo yi, muy Seydina Omar Seck, ak taxawaay bi nga xam ne yàgg na koo am te nga fekk ko, ndax man nga ci seere ba tey jii nga xam ne yitteem dëgg-dëgg tey mooy fexe ba bâtiment yëpp mu fexe ba muur ko karo ba mu daj, ànd ko taalibe yi.
Dellusiwaat nañ fii ci daara Seexul Xadim gii ci Mbàkke Bawal, di daaray Serigne Touba joo xam ni Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko joxoon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ja. Mel na ne nag tey boo fi ñëwee di nga xam ne ñuy dégg nañ woote bi, wuy si nañu. Waaye ci biir woote boobu day ku ne xam na ni li ñuy wax daara moom lañ am, waaye amuñu ay kër. Moom nag daara ji nga xam ni Yàlla dogal na tey jii mu fay yeewoo ci Jannatul Maxwa, ñu tuddee ko kër Cheikh Ibrahima Fall. Foofee day fa la nekk di fa taaxeerloo baati ndigal yi, tey ñaan Yàlla saa su xëyee am ndigal, ndax ab Baay Faal su amee ndigal rek day mel ni am na li mu bëggoon lépp. Baat bii ñëw nag fekk ko fa, mu am kenn ci jàmbaar yi di ñayu xare woo xam ne kenn duutu ko laajte ci yoon wi, yàgg na ak yàggul waxuñu ko, muy Seydina Omar Seck général alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu joxoon ko ndigal ci mu am lu mu yëkkatiwaat foofee ca kër ga ca Jannatul Maxwa, ca fekkoon na ko ca ndigal la ca Thiès, mu ko doon wéyal. Ban gàmmu ba tey Omar Seck arrêté wu ko, ànd naa ñun gàmmu gi ba def fa lam fa war a def, ba sëñ bi fekk ko fa. Keroog ba mu ko fay fekk day lam ko wax ñëpp ko dégg. Li ma lay ñaan day faayal, saa yoo bàyyi ko Touba ñëw Thiès, na ma sëñ bi dimbali indaale mbooloo mi mu àndal rek. Fi may daane loon sama kàddu, seen nga koo koy jàll mooy sëñ Jili Fall, moom sëñ Modou Aminta Fall, di sëñ Jili Fall jëwriñ, mooy dox noonu. Waaye keroog ba sëñ Amdi Fall di ñëw Thiès day, ci bis boobu nga xam ne mooy bis bu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi, Seydina Omar Seck fekk ko ci ndigal la, da caa boole ñaan ko ni ko liñ lay ñaan Fall nga indi ñu sa jëmm ji ak loo am rek, waaye lépp loo xam ne war na ci màggal gi, ci gàmm gi, Fall dimbali ñu boo ñëwee del ko wut. Ci teewul la ko boole woon ndigal loola. Yàlla dimbali ko nag ci daraje Cheikh Fall mi muy liggéeyal ak pas-pasam, ba loolee na mu ko bëggee woon noonu la ko sa borom defalee. Gàmmu ko jàll mel na mu war a mel. Mu dellu si waat ñëw Touba, sëñ bi woo ko jox ko ndigal ci kër Cheikh Fall googu ci Jannatul Maxwa, am lu mu ko fay def loo ngir loo xam ni njabootu Cheikh Fall gi rek moo tax sëñ Amdi Fall di ko fa def lu. Ba mu ko fondation ba toll ci jug, ajjuma ji nga xam ne ca la woote woon ab sëkk ngir sëkk ko doo ko mën a yëkkati bâtiment bi mu jug. Ajjuma joojee ca yoor-yoor ci leen di Seydina Omar jot ndigal kaay wuy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, mu ànd ak jàmbaar ja Sëriñ Daam Sooda ak mboolem alali Cheikh Ibra Fall, dem sukk fa kanamam sëriñam yaakaaram sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Sëñ bi wax ko ak bëggam mooy lii nga doon def ci kër gi laa bëgg ak la nga doon fa tees, ñaar yëpp nga boole ko teg ci suuf. Omar mu ne ko Fall, mu ne ko damaa bëgg nga ñëw demal ma ca jan ca Mbàkke ca daara Seexul Xaddim ja, lépp loo am yaa ak mboolem alalu Cheikh Ibra Fall yi ni ngeen ko jëmee foofa.
Jëm ca wàllu karo ya. Omar nag xamul déet, waaw rek la xam. Man de keroog ba ma ko xamee ak tey musuma xam wala ma dégg lu ni Serigne Cheikh jëm moom njëkk a jox loxo da koo digal Omar ni ko ñu génn xool ba xam. Bu nii nu toogee maa yow sëñ Ablaye, bu kàddu sëriñ bi daanoo, Omar da ko naan fës nañ ko yéene. Bu ko nee fës nañ ko yéene nag, ca mi dëgg ci moom, bu génnee sëriñ bi koy tàggatal loola. Mu joxoñ ko karo yii muy mbaar yi nga seen ak bâtiment yi. Bâtiment yi dañ ko war a karo biir ak biti. Faraax ba yem lu tolloog 2 mètres bay jàpp 3 mètres da koy karo, karo ko ci biir. Te loolu nag comme karo yii day seet karo bi gën mu fas yéene ko indil sëriñ bi. Ndax dafa wax ni kuy defal ki gën da ngay def la gën. Ki sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, sëñ Muntaxa lay defal. Loolu maa ngi ko déggee ci sëriñu sëñ Assane Sylla mii muy sëriñ Amdi Khady Fall. Yal na fi yàgg te wér. Ma nga ca Kanzul Kitaab di wéyal loola. Ñoo bokk waar bi. Omar dégg loolu ñëw fii keroog ca ngoon fekk ñu fi ànd ak sëñ Daam Soda nettali wax ji sëñ Moustapha Mbar. Sëñ Moustapha ak bég ca lool. Keroog daanaka mën naa ne sëñ Moustapha xamul lu mu fanaane ndax kàddu gi. Kii kat moo mat jëwriñ. Lii nga doon def fii ak la nga doon def fa Thiès, boole lépp teg fa suuf ca jublu ci liggéey bi sëñ Tuubaa, ndax dama ko bëgg a jébbale. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Omar ñëw def déclaration bi ci turu sëñ Daam Soda, ànd ko murit yi. Ca suba sa mu xëy ñëw natt mboolem luy karo yi, mbaar yëpp benn par benn ba mu daj, ba xam ne lim bi nangam la. Omar woote ci Siin, génn réew mi dem na Siin, nee nan ko xoolal li gën mu indil ko sëriñ Amdi Fall, mu defal ko ko ci liggéeyub Seexul Xadim bii. Omar xëccul lii nga nekke ak lii ngay def du liggéeyam ndey, ndimbalul Yàlla sunu borom la. Ndax raay bi ak bâtiment yi mutul 20 mètres te Cheikh Ibra Fall ko fa indi woon. Ba ko sëñ Modou Moussa Mbacke mi njëkk wutu sëñ tubaab bëggee waxante ko tubaab bi, daa mel ni tubaab bi da ko mel ni xamul woon sëñ Modou Moussa Fall, baa xamul Cheikh Ibra Fall, ci jàpp ni mënuñu ko. Sëñ Modou Moussa Mbacke ni ko bu ci loolu dong desee gilim attan ma sëfam. Moo tax jàmbaaram ji sëriñ Cheikh Jëmb dégg naa daana wax naan gilim sukkoon na ay ngaax waaye ragalu ko, da ko bëgg a jekk mu yóbbu ko. Mooy diggante Cheikh Ibra Fall ak raay bi. Ñu jëlee raay bi njaarim indi ko Touba. Omar foofu la pas-pas ba toll, foofu la bëgg ga nekk. Moo koo xam ni wuy si ko, wuy si nga ko ci woote bii mu woote di alali Cheikh Ibra Fall. Ndax nag yoon moom kenn du ci jaaxle, waaye Omar nag yéem na nit ñi. Ci loolu ay kilifa ma ko wax ma dégg. Omar yéem na nit ñi, ndax boo déparé ci sëñ Cheikh Jëmb daanaka 3 at la ànd ak moom ba 2 at yu manqué, ñu naan lii lum doon, ñu yaakaar ne day lépp wala daa am ku ne ci ginnaaw di ko financé. Fekk Cheikh Ibra Fall la jiital rek, Cheikh Ibra Fall topp ci ginnaawam, ndijooru ko càmmañu ko. Omar di dem di fab di indi. Ci moom laa njëkk a dégg ku naan sëñ bi dundub kër gi jaayante naa ko, sëñ bi àjjuma ji jot dinaa la jox 10,000. Ñu naan mën na ko mënu ko, mën na am des na ko jàpp ba Omar wuy ba jàll. Sëñ see jëmm daa jàll, ndax sëñ see jëmm moo ko waxoon ne ko dinaa la dimbali ba àdduna bépp gis ko. Omar ku ko gisul fee la tàmbalee woon, waaye dama jëlatu lam defoon fa sëñ see jëmm li nu yoonu amul daray ginnaaw, léppam kanam la jëm. Ki sëñ Amdi Fall Modou Mbenda laa ko gën a gëmee. Man keroog ba sëñ Amdi fanaanee bët set, mu wax sëñ Ngunda Fall doomam ni ko wool ma Omar, ñu woo ko téléphone. Keroog maa jëlee Omar ni ko kaay wuyu, mu ñëw wuy si ca kër googu sëñ Amdi Fall nekk, ki sëñ Modou Aminta Fall defoon ko fi. Mu ne ko damaa wër, bëgg nga wër kër gi ba mu daj, xool lu fi mas a yeesal nga yeesal ko, ndax damay am gan. Kan mooy gan gi? Mooy bisu sëñ Tuubaa bi 18 safar. Omar wër kër gi keroog ñi nga départ maa moom ak ku ñu wax Jiili Ba ak Bada Soog, Ci place Moustapha Sey lan fa jël ëpp na wëlëru 2 million. Omar ni du ma fi def ventilateur, nan dindi ventilateur, ay clim laa fiy def. Dindi waat salle de bain yi, yeesal ko ba kër ga mel na mu war a mel. Màggal gi jàll, ñu yebal ko Thiès. Dara ump la ci. Lu ci bari yéen a ko ànd. Nga xool bâtiment yam def Thiès. Loola jàll, ñu delluwaat ko mu ñëw. Ñu nettal ko mbaar mii, sëñ Moussa Mbar nett ko. Mbaar mi guddee 20 mètre ak 8, yaatoo 10 mètre ak 8. Omar liggéey ko. Daa cay teg daan ni yaatuwaayu mbaar mi di 10 mètre ak 8. Lu toll noonu dinaa ko jox sëñ Amdi Fall ci ay nag. Keroog la ma sa dégg loolu. Guddaayu mbaar mi ci ay mètre, lu toll noonu dinaa ko jox sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ci ay gileem. 10 nag ak 8 nag ak 20 gileem ak 8. Weer wi dellu si nga ni dinaa joxe 100 nag. Li nga wax dëgg la. Waxoon naa la ca mbaar ma ne la yoon wi dëgg la. Sëñ Ablaye, yoon wi dëgg la.
Waa ki si Moussa, kon xam naa dañuy fàttaliwaat murid yi rek liggéey bi ci suñ ginnaaw. Bâtiment yi ñaata bâtiment la ak ni nga xam ne noonu lañ ko liggéeyee, bâtiment bu nekk ànd ak am mbaaram. Loolu noonu la Seydina Omar Seck fas yéenee karo ànd koog mboolem taalibe yi. Su ko defee dañuy boole lépp rek ak kàddu goo xamante day jëm ci murid yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi ak ci bitim réew. Te daan sotle Seydina Omar Seck. Am ñoo xam ne sax xamuñu ko. Waaye liggéey bi muy liggéey neex neex leen. Ba tax ñuy jël seen alal di ko jox ngir Cheikh Ibra Fall.
Loolu sëñ Ablaye, ba ñuy gas fondation yi dama koo fekke. Bi Omar ñëwee di natt si bâtiment yi dama koo fekke. Bi ni ba wax miir bi dama koo fekke. Bi miir bi raase dama koo fekke. Bâtiment yi bi ñu ko xoolee ci xalaat ci xayma doon wax ne juróom-benn bâtiment la. Ndax bâtiment bu nekk 60 mètre la ak 6. Keroog bi Omar ñëwee ñu natt ko ànd koog sëñ Daam mais ñu ko wax sëñ Daam Ngunda ci sëñ Moussa Mbar. Waaye boo ko xaajee ñaari bâtiment la, waaye fekkee da nga ko boole juróom-benn bâtiment lay doon ak juróom-benn mbaar. Bu ci nekk da ko war a karo ba mu daj, ñu def ci ay giri, def ci ay bunt. Loolu nag liggéey la boo xam ni ñëpp a ci xaj. Am na ñoo xam ne gasum raay bi raw na leen, jumaa ji raw na leen, xel kom raw na leen. Buñ bëggee dabe nan tàbbi si. Am na ñoo xam ne li nga wax ni xamuñu Omar, Cheikh Ibra Fall leen bëgg ca bëgg koo liggéeyal, lijjanti wuñ ko. Waaye njortu nañ ni kat kii li ñuy wax ci appareil yi, di ko wax ci télé yi, di ko wax ci rajo yi, bu du woon dëgg ba tey nit ñi taxaw nañ. Waaye dëgg la, ndax wóor na ni lu mu ko mas a jox ngir yoon wi delloo na ko ci yoon wi. Ba ci tabaski yi dara ump la ci. Tabaski yi 100 xar la jox ak 60, boole ci oto ban ko joxoon ne ko dee ko war na ci dox ndigali Cheikh Ibra Fall yi. Ba fii ma toog di wax ak yow, Omar am oto. Kër bi muy ñëw ñu natt si bâtiment yi ci sama oto laa ko indi, ñu noppi ma delluwaat ko. Ban demee muy lijjanti taxi bu ko yóbbu. Waaye nag buñ yaakaar ni ñun ñoo ami kër, Omar mii moo am kër. Lijjanti sa këru àdduna ba mu jag ca barsàq léerugul ak ñàkk xam la, waaye du ak mbon. Omar mii am kër, ndax boo demee kër sëñ Seex Jëm fekk fa jëfam, nga dem Jannatul Mahwa fekk fa jëfam, dem kër Cheikh Rafa ci Thiès fekk fa jëfam. Ca lu jiitu loolu daa nga ko dégg ci yu baax yoo xam ni ku mas a dégg ni Sëñ Tuubaa gërëm na la wala Cheikh Ibra Fall gërëm na la, Omar fab alalam yóbbu fa. Kon fii la Omar nekk, fii la bëgg a ñëw ci ku bëgg a liggéey Cheikh Ibra. Kon réew mi ak bitim réew, Sëñ Ablaye, ku ko Yàlla man loo lambal numéro Seydina Omar Seck, bu dee da ngaa ne ci bitim réew, loo ci def mu ñëw ci moom. Ndax karo yi commande na ko, woote na, man xam naa ka mu woo, xam naa limu karo yi. Omar nag du ko bàyyi ca matul. Ndax li lay xamal ni dëgg la, fii ne boo demoon ca kër gi ca jël ma waa ca mbaar ma, li nga fa fekk ciment ba mu doon liggéeyee, bâtiment boobu ko sëñ Amdi Fall doon liggéeyloo. Ndigal la jot nag ñëwaat fii bàyyi loola. Ci Serigne Touba Serigne Abdou Khadir Mbacke, yàlla na ko suñu borom doole fayal, moo waxoon sëñ Modou Aminta Fall ni ko ndigal lu mujjee ñëw moo ëpp doole. Omar ndigal li la mujjee jot, Ndigal li yëpp doole.
Jërëjëf sëñ Moussa.
Nan ko sotle, nan ko jàppale ba liggéey bi daanu. Ci am nañu Yàlla mën a gan ñoo xam ni dunoo xamagul. Am na murid boo xam ne barki Dembo Njaay fam na addiyam di ko indi, ba mu yemee ci man ma leeral ko, dana ma jërëjëf ndax li nga ma xawma ko woon. Moo ko ci loo xam ne ba tey fi ne mi ngi ñu ngi déggante téléphone ma ak moom. Loolu nag da cee bari. Am na ñoo xam ne bëgg nañ lool waaye xamuñu. Nañ leen dimbali, leeral leen. Buñ leen leeral leen ñu fab seen wërsëg wi def ko ci. Kon bokki Sénégal, bokki Europe, bokki Afrique, liggéey baa ngi nii. Omar nag damaa yaakaar ne Omar mu njëkk ma daa dellu si waat. Waaw, Omar mu njëkk ma laa yaakaar moo dellu si waat. Waaye nag wax dëgg Yàlla yont bi ñi seeni xol leer ca ni ñu baax ñëpp nangul nan ko. Ñi ci am dara lu ñuy sikk sàkk bonuñu dañoo xamul. Waaye bu leen mbirum Omar leeree lu mu nekk dinañ ca tàbbal seen dara. Te nag soo bëggee bari le te dootoo jeexal, boo yore kaasam ndox da ngay dem bëgg nga sotti ko fa. Ku la ëppati ndox. Omar jaxase na ak sëñ bi. Omar jaxase na ak sëñ bi. Amul wiisa, yuru oto yi daw, yuru tool yi ne bay, yuru dongo yi laaj addi. Ndigal day daal mu wax ci groupe bi ne alali Seera Faal ba ndigal ñëw na. Ànd ak soxna Jaañ si jaalibatu, ànd ko sëñ Mamour Ndaw, ànd ko sëñ Ablaye Sil, sëñ Ablaye Ndaw ak murid yi, ñu di ko sotle ba loolu sotti. Loolu mooy tawféex, loolu mooy aji ju faju. Sëñ Modou Aminta Fall waajuru kii néewoon na sëñ Fallu yàqalu ma leen, dama leen defaral, du ma leen fi bàyyil ab jal, waaye dinaa leen fi bàyyi aajo ju faju. Bi mu fi bàyyi ko xawma doomam ju am oto, xawma doomam ju am kër, te ñëpp a ngi war a oto, te 200 million la mujjee joxe. Sëriñub kii ma jàkkaarloo muy sëñ Amdi Xadi, foo xam doomi sëñ Amdi Xadi ju am kër, kan sul kitaab gee mu nekk ñi ma nga ko jox ab entrepreneur, boo ko joxee mu daw benn dee 8 tonni ciment benn dee, loolu daa xaj cim xel.
Jërëjëf.
Seex Ibra xëju cim xel. Foofu la yëfi ne. Te kat fa sëñ Amdi Xadi ne fa la Omar bëgg a dem.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.